Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay comme ñu amee habitude di ko wax, di kontaan ci ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak ñun, ndax nee nañ mooy sunu avancement. Ci noonu nag la ñuy topp actualité, seet si sunu yaay, sunu xarit, muy Tata Selbé Ndom. Nekkatul ku ñuy présenté biir Univers Info TV, ngir ñu seq waxtaan bu yaatoo yaatu. Tata Selbé, noo def?
Waaw, di sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur, sant Sëriñ Tuuba, di nuyu waa àddina bi, di ci jiital Seydi Mohamed Moustapha Sy as Siddiqu, sama kóllëre bu baax bi ci man, sama kóllëre bi am yërmande ci man, am yërmande ci ñëpp, borom xol bu rafet bi. Waaw, di la ziar bu baax faa. Univers Info moom univers àdduna bi la, kon maanaam di wax rek dal leen ak jàmm.
Tey Tata Selbé nekk porteur de voix, bu waxee nit ñi bàyyi ko xel. Ñu gis yenn wax yi rek am na ci réew mi ba mu waral sax ñuy def ay conférence de presse, muy li nga xam ne moo di libération Nabou Leye, ba famille Aziz Dabala di def conférence. Nan nga jàngatee boobu situation?
Kenn ku ci nekk bu doon yow rek di yow, parce que am sa doom mu dem ba am njëriñ, nga jékki-jékki ñu ne la dee na, te ay nit a ko rey. Voilà, te ay doomu aadama ñoo ko rey, maanaam mu nekk lu ñaaw. Wala ñoo yeey di yuuxu, ñoo yeey di def conférence de presse, ñoo yeey taxaw di wax nañ que la justice, xawma la justice soit faite. Wallaay, li ñu ñàkk dafa rëy. Ku yéene woon waajuram bu jigéen lu bari, ndax waajuram bu góor gis ngeen ko bi mu toogee ci bàmmeelu waajuram bu góor bi naan nii la rek, léegi ma ñëw bientôt. Boobu xam naa yëgoon na ne day waññeeku delluwaat ci boromam. Waaye nag kenn ku ci nekk rek war ngaa seet na bis yaa ngi dund, waaye bis dinañ la teg ci jaat, yóbbu la, jébbal la sa borom, gas ba mu xóot ñu dugal la ci. War nañuy bàyyi xel ci loolu. Mën a tiim sa morom rey ko rey bu ñaaw, yow nga dem sa yoon, continuer di ndékki, di añ, di reer. Kon yow doo nit. Vraiment lu ñaaw, maa ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla, di ko ñaawlu ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa yi rachidin yu baax yi.
Bi nga déggee libération boobu ak tamit jotoon nañ fi ñëw defoon fi benn interview, nga wax ñu loo xam tamit du dañ ci nga xam ne deret bi moo tuuru woon. Nga génne ci lu am solo noonu.
Génne ci ay nit yu bari. Bi ñu waxee ma ne leen des na, te ka des nee nañ jàpp nañ ko. Maanaam Selbé Ndom du ordinaire. Selbé Ndom taalibe Serigne Touba la. 2002 ba tey maa ngi seet, xëy na 2009 la laa gis Macky Sall ne ko yaa doon président. 2010, 11, 12 bi dëkk bi toj, am Selbé indi Selbé. Boobu ba tey Selbé ngi fii. Xëy na yenn saa yi dangeen may woo rek ma bañ ne xam-xam moom am na fi. Bi ma déggee libération bi, buñ ma laajee dama ne est-ce que c'est sûr et certain? Lu ma ci teg mooy man damaa naqari deret te bëgguma tooñ. Te sama maam ki jur sama yaay sëriñ la boo xam ne nee naa la boo reyoon nit dem ci moom, maanaam bu la bindalee nga taal ko ba mu tàkk, nga sotti ci ndox ne safara ndox a koy fay, fa lay yem. Kon man Nabou Leye mystique moo ko génne. Mystique la.
Mystique la.
Parce que ci wàll yi ma bokk, wàllu ceddo bi ma bokk, mboofel nekk déegu jinne ba nga xam ne samay maam ñoo fa doon tuur. Man nag topp ma loolu. Man ashhadu an la ilaha illallah laa topp, wa anna muhammadan rasulullah, jël sama kurus di wird, man loolu laa topp. Mais lii mystique la. Am nañu ko man, am na ñoo xam ne dañ koy def comme bul, dugal ko ci biir pooju ginaar, soo ko lekkee doo fa yàgg. Am na ñoo xam ne dañ koy def saafara, def ko ci. Sama maam lu borom xalima gu ñaw la woon, moo jur sama yaay. Mystique la.
Waaw.
Kon tey jàpp nga ni situation bi niñ ko génnee naturelul?
Ah non non. Est-ce que taxaw nañu juger ko, ñu ne jour tel la ñuy juger diw? Amul. Waaw, ñii seen avocat nee nañ yëgul ne sax libéré nañ Nabou Leye. Kon kay am na fu Nabou Leye mooy rek mystique la rek.
Ba pare jàpp bi nekkul woon moom kese, libération am mu nekk moom kese.
Waaw, mais xam nga Nabou Leye moom am na ñu koy jàppale, ñu koy indil muy lekk, la muy lekk dañ ko saa def. Man dama xam affaire mystique, dama ko xam, dama ko xam. Démb benn paa fii la toog, fii la yendu, ne dee du dem ndax dañoo tëj doomam, te daa bëgg doomam génn, di jooy. Mu ne une semaine añul. Ma ne ko kër gi kenn du fi dugg. Muy jooy, ma yërëm ko. Paa bu mag la, ma yërëm ko. Ma ne xale yi ubbil leen ko, fekk ma togg mbaxalu saalum. Ma ne leen tibbal leen ko mu añ. Ma ne ko boo añul duma la defal dara. Billahi wallahi tallahi. Mu jooy ne ma mun ma añ. Ma ne ko di nga añ. Daal di woo sama benn rakk, expliqué ko. Mu ne ma jëlal big ak feuille. Ma ne ko déedéet, bàyyi ko ñëw ci yow, ndax samay bagage man dama ko denc. C'est que loolu li tax ñun duñ ci dugg mooy xamoon ndax nit diw tooñ na nga jàppale ko mu génn, bàkkaar la quand même. Ndax nit bu tooñee du wax maa tooñ mukk, day wax naan dañ maa tooñ. Léegi nag yow nga faral ki nga xam ne moo tooñ, ki ñu tooñ nekk ci naqar. Faaw sëriñ yi def ndànk, dal rek, ndànk rek, ndax bàmmeel lu am la, lu wóor la. Moo tax yu bari dugguma ci. Man li may sangoo maa ko bind sama bopp. Sama ndigg lii benn téere nekku ci. Lu ma war a takk damay bind, ma sangoo, jàpp sama njaambur, xaar Yàlla yonent bi. Sama kër amul téere parce que xam naa lan la. Kon maanaam Nabou Leye mystique la, mystique, mystique, mystique. Hay Nabou Leye bu ko neexee ñeneen ñëpp da leen di génne benn benn. Mystique moom, mystique mën na loolu bu baax a baax a baax. Mystique moom, mystique am na de. Ku wax mystique amul dalaa jàppul, parce que kenn ku ci nekk am na koo xam ne moom mooy yore sa dossier. Léegi nag ka nga xam ne mooy yore dossier bi moo la mën a libéré, kooku ngay liggéey, kooku lañ lay jàppal.
Mais en général juge yi duñu xam seen tur.
Lan bañ a xam. Amoon naa xaritu juge man, am naa ay xaritu avocat. Bañ a xam, avocat yi xam nañ juge yëpp. Ni lay xamee nga doon journaliste, noonu la leen xamee. Juge bu toog xam ne sa tur, xam ne sa sant. Loolu da leen mën a réer moom.
Ndax boo xoolee ci conférence de presse bi tamit, yaay Aziz dafa feebar. Boo gisee ñu ne war na subir sax beneen opération tamit, neexul ci yaay gi situation bu mel nii tey. En tant que yaay, lan nga koy wax moom mi nga xam ne moo di yaayam?
Lay wax yaay Aziz Dabala bu dul muñal. Lan lay wax yaayu Aziz Dabala bu dul delloo ko, delloo lépp ci loxo Yàlla. Duma wax yaay Aziz Dabala xarul nga fekki sa doom. Ñoom yóbbu ñu Nabou Leye police, police ñëw def enquête am, téye Nabou Leye, ñuy toog di xaar jugement. Ñu jékki-jékki ne Nabou Leye génn na. Yaayu Aziz Dabala lan laa koy wax? Demal xeexal Nabou Leye? Non, mag la, na indi xelam delloo ko ci Yàlla. Lu mu def lu dul loo rek day indil boppam problème, te mën na cee jële loo xam ne maara day taali. Yàllaa ko ko joxoon, moo ko jël. Na delloo lépp ci loxo Yàlla te ñaan Yàlla leeral ko ko, niit ko ba àdduna bi yëpp xam ne kii kat jëf ji diw moo ko def ak diw ak diw. Loolu rek laa ko mën a wax ak sëram yeeg grand frère am yëpp, nañ delloo lépp ci loxo Yàlla.
Mu nekk situation bi tamit gën na critique, parce que boo xoolee tamit ñoom nee nañ juge bi moo, maanaam ki nga xam ne moo jàpp moo tegul dara ci seen loxo, moo waral ñuy génn di mettitlu, ndax ba jël di am dañ ko jël te waxuñu leen li xew. Maanaam suñ ko déggee ci gàttal, ñoom famille bi sax xamuñu lan moo yóbbu Nabou Leye, que lan moo ko indi. Mu mel ni dafa affaire bi dafa am lu ci laxasu.
Yàgg na xam ne am na lu ci laxasu kay. Am lu ci laxasu moo tax ñu teel koo génne ni.
Am na ñu fa fekk ñoo xam ne def nañ fa ay at yu bari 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 bari, te kenn mandat dépôt rek lañ leen def. Am na ñu mën a tëdd 4 ans, 5 ans. Moom tëddul 4 mois, xaw ma 6 mois, tëdd ko. Waaw, daa am ñu ko taxaw nag.
Ba pare bëri na ci seetkat yi ñu génn ñu ni Aziz dina leeral ginnaawam, parce que nit kooku la, maanaam nit la boo xam ne tey même bu génnee àddina sax ginnaawam dina leer. Te pare am ñenn ñi ci seetkat yi tamit naan ay dina bëri ay deret. En tant que yow tamit nga nekk ci fànn boobu, lan ngay wax?
Man doxuma ci loolu. Man duma inventé. Fii ku fi am fit bay seet rek maay sa yaay. Bam fi ñemee taxaw di seet, góor ñemewu la taxaw di wax. May taxaw di affronter naa ne lii mooy am. Benn Selbé Ndom mooy wax côté bii la wala boor bii la, wala kii day génn ci palais bi, wala kii day dugg. Gisuma ci dara. Duma wax loo xam ne bu ëllëgee nga yóbbu ma vaar, yaa fa gën a pànk. Dama koo defut. Feyow ma, damay jàpp ci sa liggéey ndax nga mën a am dara, ndax boo amul interview weer wu dee doo am loo jënd tubéy wala daal. Dangay liggéey, moo tax ma ciy jàpp. Moo bëgg nag lu la neex ba ne la gis naa nangam inventé. Non, Selbé du inventé.
Mais ci kii bi gisoo ci dara tey ji loo mën a teg ci loxo askan?
Déedéet, déedéet, xooluma ko sax nag.
Am na solo.
Ba ma xoolee daal deret ja, wax naa leen lu wóor lu wér, ba benn bi ma insisté ne des na, jàpp nañ ko. Xoolaatuma nag leneen li. Yàlla moo ma tiim, Yàlla moo ma tiim. Te xam nga sama julli gi ak sama wird bi, du ma bëgg benn mbindeef yàqal ma ko. Damay wax lu ma wóor, lu ma wér, gisuma ci dara lu dul di ñaanal Aziz fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Fa mu jëm amul fecc, amul mbalax. Olof amu fa de, arab rek a fa am. Te fa mu jëm, gis nga ni àdduna amee nii ay étage, am terrasse, am baraak, am néegu ñax foofa, looloo fa ne, am ay aselem foofu, looloo fa ne. Xam nga lu lay may nga dëkk ci étage, nga liggéey, jaamu Yàlla, bañ a tooñ sa benn morom, bañ a tuumal sa benn doomu aadama. La ngay liggéey di jaamu Yàlla, Yàlla dalay defal kër ci àjjana, nga am sa këru bopp, làmp ya leer. Waaye boo fi nekkee di wax loo xam ne yow da ngay sosal ay nit di bàkkaar, yow ca néegu kenn ku ci nekk daal, maanaam li nga liggéey rek ngay fayeeku. Lu leer laa la wax nag. Billaahi wallahi watallaahi, ku liggéey étage am fa ko. Ndax dama dem Màkka 2014, mu am ku ma tooñ di wax naan seetkat dina ñëw Màkka. Ma mer xuloog moom ba di ko seetale ci ay xeer. Léegi ma tëdd di nelaw, ci laa gis sëñ Fallou ci benn étage ci Arafat laa wax de, ci benn étage bu gudd bu nekk, mu nekk ca kaw tim nit ñi. Te am na rez-de-chaussée, am na première, am na deuxième. Dégg nga, Cheikh Béthio Thioune mii bi mu génnee àddina, dama kaa gis ak ci étage boo xam ne étage bu weex tàll. Man dew ma kër Cheikh Béthio ñaan leen, xalifa Cheikh Béthio bi ñaanuma ko, soxna Ayda mi soxnaam ñaanuma ko, mosumaa gis soxna Ayda bët, sëñ Saliou Thioune mosuma ko gis ak bët. Waaye Cheikh Béthio étage ba mu am bu weex tàll, peinture bu weex tàll la def, mu taxaw di wax ak doom yu góor yi, waxut ak benn jigéen, doom yu góor yi la doon waxal. Mi ngi ci buntu këram taxaw sol lu weex tàll. Bu ñu yeboo ñu jéem a jaamu Yàlla, lu ñu am dimbali si nit ñi, c'est mieux. Aziz nañ ko ñaanal fa mu jëm noonu gën fii mu jóge. Waaw, man loolu la am lu may wax, mais pas.
Allahumma amiin. Te ñu daal di pivoter rek jëm ci li nga xam ne 17 incha Allah. Gis na am na yenn température yu ci am ci diggante ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias ak ki nga xam ni moo di Sonko. Ban jàngat tamit ngay def ci élection yi?
Waaw, dama dégg ñu ne Ousmane Sonko mu ne buntu kër Barthélémy Dias lay def meeting. Ousmane Sonko loolu laa koy tere.
Il faut mu am conseiller wala conseillère boo xam ne da ko naan bàyyil mu bàyyi wala defal mu def. Moom daj na loo xam ne Barthélémy Dias daju ko, te mënta fexe ba Barthélémy Dias nekkul concurrent. Vraiment, opposition, il faut mu laal état, il faut mu defanteeg état. Moom nag mooy xool moom Ousmane Sonko, ñu naan ko mu sell mi. Man bi may wax Ousmane Sonko Ibadulaay Saalihin, booba kenn waxagu ko mu sell mi. Bi ma koy tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi, boobu kenn déggawul mujaddid. Maa xool fii mu julli ba fii mu neex ma trop, ma ni kii de ibaadu la, tudde ko Ibadulaay Saalihin. Kon am na yenn bagage yoo xam ne jarul mu ciy topp. Bu taxawatee mitin na ne xale yi bëgg nañ leen utal liggéey, bëgg nañ leen tabaxal nangam, bëgg nañ leen defal nangam, te loolu mu bàyyi ci xel. Président lu mu jël dem ne président lii laa fa jëlee, lii laa fa wax, waaye ay tontonte yooyu man bëgguma ko. Ñi nekk opposition faaw ñu song état, parce que moom Ousmane Sonko mayul woon dara Macky Sall, sonaloon Macky Sall lool, lakkal ko wit, yem ko fu ko Yàlla yemut. Bi mu xamee ne du bokk élection, maanaam moom la jël Jomaay ne moom mooy Jomaay, Jomaay moom gars yi sot jàppale Jomaay mu teel a dóor. Man Selbé ñoom laa àndal, Ousmane Sonko laa àndal ak Jomaay. Xam nga lu tax? Dañoo nekk ci palais ba, mën ñoo dimbale ci ceeb bu seer bi, mën ñoo dimbale ci jën yu seer yi, mën ñoo dimbale. Du ma bàyyi état bu fi nekk 10 at, maanaam tàngal laa doon lekk di, maanaam amal luñ ma benn njëriñ, man ma dem di leen faral. Ki nekk ci biir te mën a dimbale la jeunesse, mën a dimbale mag ñi nga xam ne dañoo retraité, mën a dimbale xale yi nga xam ne ñu ngi jàng école te am na si ñoo xam ne amuñ sax ay fourniture, man ñooñu laa àndal, Ousmane Sonko laa àndal ak le plus jeune président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kooku séeréer la, day am jom. Ousmane Sonko doful, xam na li mu bëgg. Wax ji rek laa koy tere, na concentré wu ci Sénégal, dem di yóbbu nit ñi justice, ñi lekk alal réew mi nañ leen bàyyi ba am fi 2 at bay dugg ci 3 at nag doogo lakk seeni caaya. Waaw, je suis d'accord, parce que alalu mbooloo ku ko lekk rek da nga ko war a gëq mu génn. Mais pour l'instant maa ngi koy ñaanal mu battre campagne bi, na pare, ñoom nañ pare, parce que élection bu ñëwee, bu yeboo Ousmane Sonko jubal rang bi rek, élection bu ñëwee comme niñ ko jàppale woon ñu jàppale waat ko rek. Waaw, mais bu defee dara loo xam ne nit ñi ña ngi koy weddi du baax, te moom daa am fu mu visé. Ousmane Sonko bëggul nekk ministre, lu mu am président de la République moo ko gënal. Te ma waxaat ko encore, Bassirou Diomaye Faye notre président par force mooy sunu président. Ku bëgg Bassirou Diomaye mooy sa président, ku bañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sa président. Ku bëgg Ousmane Sonko mooy premier ministre, ku ko bañ Ousmane Sonko mooy premier ministre. Kenn ku ne début bu ne day metti. Na Sénégalais xam ne du Ousmane Sonko moom moo tax ceeb bi seer, du Ousmane Sonko wala président moo tax diw gi seer. Dañ ko fay fekk, ñu ngi doog a commencé, amaguñu at, nañ leen may doll, teg leen loxo ñu mën a avancer. Man loolu laa gis. Waaye dëkk bi neexul fi mu ne nii, dëkk bi neex na, dëkk bi naqari na avant ñoom ñuy ñëw ñu ngi jooy. Kon maanaam nañ leen teg loxo rek te comprendre, xam ne ñoom dañuy doog a débuter, te début bu ne day metti. Waaw, man noonu laa gisee daal.
Ci côté élection yi tamit tàmm nga ñoo wax genre que ni fii lay amee, fii lay demee.
Non, xam nga léegi dama changé, maanaam damay taalibe Sëñ Tuubaa, te daal xam naa ne daal loo am daal jaamu Yàllaa ko gën. Moo tax ma delluwaat ca weex ba, gën a delluwaat ci kurus gi, Man duma seetaan sax Sénégal, télé Sénégal seetaan wax, man Makka rek lay seetaan. Boo duggoon léegi, bu la neexee suñu paree ma ubbi la sama bunt. Makka rek lay seetaan. Waaw, xaw ma tey revue de presse tey, xaw ma lu xew. Waaw.
Ñu ngi dëgmal tamit combat ki nga xam ne moo di Modou Lo ak Siteu. Nan nga boobu combat?
Waaw, combat bu neex lay doon ndax xeex dina am. Xam nga Univers Info laa ko waxee. Combat bi du yomb. Ku yaakaar ne combat bi day yomb, da ngay nax sa bopp. Du yomb, combat bu metti lay doon ndax Siteu dafa bëgg a jël roi des arènes, Modou Lo dafa bëgg a téye roi des arènes. Combat bi dafa bëri ay wax, combat bi dafa bëri ay wax, waaye bu ngeen fi ñëwaatee dinaa leen leeral kenn ku ci nekk tànk ba ngay jiital. Loolu seetkat mën na ko wax ak fii.
Waaw, gisuma moom wax ji nan la ci bare.
ak kenn Ka nam nare sukku tànk bi. Combat bi dina neex de. Waaw, combat bi dina neex lool. Am na ku ma gis mu dëppu, bu jege see dinaa leen ko wax. Gis naa ko bu baax. Saa yu may julli damay jàkkaarloog affiche yi nii.
Coow liñ ci wax
Bisu Arafat dama tëdd, ma ne Yàlla yónnee ma sama wàll. Nee naa leen gàmmu gi, gàmmu sëñ Moustapha Sy, maa ngi nekk 301, chambre 301, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu weex li kaalaam fii, fii moo gën a rëy fii, jiite avion si Moustapha Sy nekk ci ginnaaw boyin bu mag. Bisu Arafat ma ne na ma Yàlla yónnee sama wàll. La ma gisoon ci avion ba mi ngi sama néeg ci armoire. Nem tabaski sax dafa génn ci frigo bu nekk ci biir. Kon maanaam Selbé du hasard. Man bëriwuma tiitar, bewuma, fuuyuma, te su ma neexoon kat ma fëgg dënn, waaye Yàlla mu ne laa tamshu fil ardi maraxan. Sama suuf si bu ci dox di bew, bu ci dox di tiitaru, ndax suuf si ngay dox tey, bu ëllëgee suuf sa day mooy moo mujj ci sa kaw. Moo tax ma dal rek. Waaye fii réew mi kenn dàqu ma fay seet. Gaaw leen def numéro yi: 77 744 39 18, 77 737 67 46 ci Univers Info. Nekkal Chine wala Japon, ce qui est l'essentiel, tegal sa tànk suuf Yàlla si. Dama lay gis, wax la loo wax loo xam ne doo wax déedéet. Barakati laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Taalibi Sëñ Tuubaa laa, ndax xam naa ne li ngay am nii booy dee danga ko fiy bàyyi. Man la ngay fekki laay liggéey, di ci def lu baax, di ci wax lu baax, lu ma am bokk kook fii ma dëkk ba Tuubaa. Ci loolu rek laay dox, doxuma ci leneen. Waaw, kon maanaam combat bi dina neex ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Du may bëgg ñaari camp yi kenn di ma ci woo. Bu du woon loolu, mën naa la wax tey kii mooy daan, mais tey su ma ko waxoon, camp bi war a daanu day am problème, ndax xam nañ ne man du ma caaxaan, moo tax du ma wax. Mais combat bi dina neex, dina am xeex.
Coow liñ ci wax sànq nag, nga ni dina am coow.
Coow maanaam xeex dina am coow kay, day am coow. Man tey jii su ma si ki ma gis mu dëppu tey, su ma ko waxee seen waa kër tey duñu nelaw. Kon coow dina am, ñoom dinañ daw te damay yàqal ki war a daan, ndax ñoom danañ dem utiwaat ay mystique. Moo tax buñ nee suba la làmb ji, nga xam ne li géwél yi wax rek, wërëwe dem na këng, waxi mag dem na dañ taali. Ma ne leen kii laa gis, làmb ji dina am xeex te dóor mu këpp mën na ci am dóor. Wallahi alazim, damay gis bu baax. Dama dem marché doon wali mbarki démb, gis sama benn bitik frère ñuy werante ci Selbé, te foofu gëj naa fa kat. Maa ngi yenu sama paan di dem ci wàllukaay bi, ma dégg kenn ka naan waxewul xam-xam. Waaw, waxewul xam-xam, ñu ngi werante ci man. Ma romb leen nuyu rek, ree, dem dem sama yoon, bàyyi leen ñuy wax. Te maa ngi gaari sama 4x4 bu bees sàq. Su ma ko waxee, su ma ko amee ci wax kër gii ngeen toog, fu ma ko amee, or bu ma takk fu ma koy amee, lu may lekk fu ma koy amee. Amul kenn ci réew mi kuy ñëw fii taxaw sama buntu kër gi Indil ma benn saako ceeb wala 20 litres diwlin. Ku dul Wally Seck moom fa may 18 saako ceeb ak suukar ak ndox ak biscuit, te ñaanuma ko. Lu ma am maa ko liggéey. Kon maanaam aw ma temps boobu sax di créer. Non, damay gis wax. Gis naa ki dëpp, gis naa ki dëpp, te combat bi bu neex lay doon ndax dinañ xeex. Man maa leen ko wax. Selbé laa tudd nag, sant Ndoom, aw ma surnom, doon taalibe sëñ Bamba, sëñ Moustapha Sy doon sama kóllëre. Waaw kay.
Am na solo. Tey buy waxaat tamit li nga xam ne moo daanu bi, xam naa bi Univers Info la koy waxee rek.
Déet, du Univers Info rek laa koy waxee. Man je suis partout. Selbé, Selbé journaliste yi la. Maa ngi am sama site, dem leen abonné Selbé Ndom TV rek. Su ma neexee yéen ñëpp ma képp leen. Daal di koy waxee Selbé Ndom TV.
Déedéet.
Ñeme naa ko de.
Tay Selbé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax rek. Bu la neexee tamit nga bàyyiwaat numéro yi balaa ñuy tàgg.
Waaw, 77 744 39 18, 77 737 67 46. Ñaari numéro yi rek ngeen may defal. Kan may monté yow?
Amath.
Voilà, Amath. Ah, Amath, sa numéro yëpp ci nekkul day boo ñëwatee doo dugg de. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ci loolu rek la ma jaami Yàlla yi di jote, ndax maa ngi leen di waatal ci laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi. Am na ñoo xam ne dañuy jël samay photo def ko seen Facebook, nee nañ ñoom ñooy Selbé. Dañuy woowaa bitim réew di leen rey, naan leen barke laa ilaha illallah, man la Selbé, kaay ma seetal la. Selbé Ndom musta woo nit ne ko kaay ma seetal la, amul. Ku ma soxla yaa may woo, ma wax la prix bi nga dugal ko. Ñoom nañu yeewu. Wax naa ba sonn, man du ma woo kenn ne ko kaay ma seetal la. Yàlla may na ma ma am don boo xam ne damay duggaaleeg moom ci bàmmeel. Lii lu ma judduwaale la, jànguma ko fenn, lu ma Yàlla mën loo la. Kon maanaam du ma woo kenn.
Dund genre bu mel noonu comme ñi lay woo.
Si, di ma woo numéro bii, di ma jox ay numéro. Am na ko ma si yóbbu woon brigade de recherche. Kii la, gang la. Boutique Orange bu nekk Géejawaay wetu stade, am nañ ay complices ñu yore ay ordinateur, gang la. Mais bi ma leen ci jàppee, ci la ñu wàññi, ci la ñu wàññi. Waaw, demoon nañ benn bi sàcc sama 744 bi. Ma dem, ñu ne ma foofu la. Ma dem, ñoo ñu gisee seen biir làqatu, delloowaat ma sama numéro. Selbé Ndom ñu bëree nga ciy dund. Am na ay góor ñoo xam ne nee nañu ñoo nekk sama ginnaaw te xaram. Lu tax ñoom kon amuñu kër? Lu tax dawaluñ ci 4x4 yu bees yi? Lu tax seeni jabar takkuñu or? Man de aw ma garde corps, aw ma gardien. Pour la won ne laa ilaha illallah rek laa àndal, Muhammadu Rasulullah. Xoolal, fekkoo fi gardien, gisoo garde corps bu taxaw fii. Yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama barke góor gu baax gi, ki mooy sama papa. Waaw, donc ñaanal na ma, tarbiyu naa samay waajur, alhamdulilah. Wallahi takkuma téere sama ndigg li, wallahi amul téere sama kër gi, benn téere nekku ci daraja Seydina Muhammad. Kon nañu Yàlla defal jàmm.
Lan nga ñuy baax ci élection yi rek pour jàmm ji am tey, bu doon génne sarax wala tey luñ koy?
Non, bu dee sarax man maa koy def, damay bàyyi ba le 16 incha Allah ma def fi samay bagage yi bopp. Dangaa bëgg man ma taxaw ne damay saraxe nangam?
Non, comme sénégalais yi, comme jàmm am ci ñu dugg.
Xam nga boroom xam-xam dëgg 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 day defal boppam. Day def. Man bi Sénégal di football fii, man maa doon def samay saraxe bopp te laajuma kenn dara ba ma am coupe d'Afrique. Waxuma kenn diw defal nangam, dama naa ne saraxu nangam, su ma ko mënee dinaa ko def, su ma mënul dinaa leen ne ngeen jox ma ma def ko. Lu ci bëri maa ko def ba am, waaw.
Am na solo.
Waaw, man xam nga man jàmm rek ma tax a jóg. Jàmm laa bëgg ci sama réew, bëgguma xuloo, bëgguma xeex. Ousmane Sonko xeex na ba am na doon ministre. Te Ousmane Sonko kat, yow xam nga Selbé Ndom de, xam nga ñaadama njéemi mi tungaan joomaay, ndax la ma la waxoon dara dara dëñ ci. Bañ ko tëjee laa ne nañ génne nag. Suñu génnee nag bi, Ousmane Sonko dina jógee nii dem nii, mooy ministre bi.
Am na solo.
Samay image bëri na ci Sénégal, adduna bi dañ may seetaan. Kon su may wax dama koy teg ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Nañu Yàlla defal jàmm.
Yàlla wàcce jàmm Sénégal te ñu tàppe xol yi, te xam ne Ousmane Sonko ak monsieur le président ñoo moomee vent. Ñi seen nguur jeex nañ sawita tëddi. Opposition bi, Bougane nag laa ci faral nag. Bougane, c'est mon frère. Waaw, ne Ousmane Sonko xam ne na mu defoon Macky Sall, noonu la ko Bougane di def, noonu la ko Bart di def. Mënta ñàkk, nañ bàyyi xel.
Jaajëf, merci beaucoup. Ci chaque fois rek buñ la soxlawee mu tamit nga yombalal ñu ko. Di la ñaanal Yàlla tamit nga yàgg fi lool, gàgg ñu bunge ba ñu mën a am nit yu bés yu mel nii ci yow. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Merci beaucoup Amath ci cadrage bi. Daw leen ngeen abonné gaaw ci Univers Info TV.